سرى
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Su ngeen déggee loolu nag, xam ne ndigal jóge na ca xalifa bu tedd ba, Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Fan la jëm nag? Treviso. Fan? Daayiratul Muhtasibina bi Abdillahi Matin bi nga xam ne président Alhaji Alioune Badara Bey moo ko jiite, présidente Adja Khady Ndaw. Ñu fas yéene nag kuy soppe bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay woo ci guddi le 29 avril lay doon, incha Allahu taala. Waaye nag gis ngeen image bi ngeen jàkkaarlool, dañoo bëgg nag jaayante képp ku safoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo am mu néew mu bari, lu mu doon lu nekk rek nga tabbal ko ci liggéey bi. Gis nga image bi nga jàkkaarlool, yaa ngi jàkkaarloog Postepay bi, yaa ngi jàkkaarloog IBAN bi. Kon nag ñun ñëpp nañ jël suñu ñaq def ci, jàpp ci liggéeyu gàmmu Treviso bi. Ndax nag xam ngeen ne fi jamono toll, ku mu doon ku nekk rek ñu ngi lay ñaan nga jël sa dërëm def ca, bul ko xeeb, waaye bul yéem la nga cay def ngir jëm Seexal Xalifa. Bis baa ngoog, le 29 lay doon, waaye nag dañoo bëgg liggéey bi ñu door ko avant le 29, incha Allah. Kon jaayante baa ngoog, mbokk yi, ñu ngi ci xaar képp ku safoo Seydina Muhammad ci barke Seex Seydi Aboubacar Sy.